Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu nu ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy doore ak ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Diop, nekkoon ab élève. Moom nag ab copain am sax moom moo ko daal di faat. Ci loolu sax ñu jàpp ne Abdourahmane Mbacke lay wuyoo, daal di nekk ab Mbacke Mbacke foofa ca Touba Xayra. Ci loolu nag, gannaaw ba nga xamante ni moom Ndeye Diop nag seen famille wër nañ ko lu yàgg, teguñu ko gët, ci lañ daal di dem rek foofa ca diwaanu police, daal di def déclaration. Gannaaw déclaration bi nga xamante ni nag def nañ ko, police daal di mener ay enquête. Ci lañ daal di gis sax ne kii di Abdourahmane Mbacke nekkoon sax ab copain, moom moo ko daal di faat ba daal di koy sànni sax ci ab mbànn. Loolu nag daal di nekk kawteef foofa ca Touba, mu nekk nag jëf ju doy waar. Waaye nag jamono ji kii di Abdourahmane Mbacke yoon daal dina koy teg loxo. Des ci loolu ba tey, ki nga xamante ni sax kenn la ci frère ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Diop, ñu daal di koy faat sax, moom nag daal dinay génn rek yëkkati ay kaddu gannaaw ba nga xamante ni sax famille ba yëpp ñu ngay wax naan na yoon def liggéeyam. Moom frère bi nag dafa wax sax ne bu yoon deful liggéeyam rek, ñoom dinañu def li ci war. Mu mel ni sax ñoom dañoo pare rek ngir daal di fayanto gannaaw ba nga xamante ni lépp daal dinañ koy teg ci loxo yoon. Waaye nag ba moytul yoon bu deful liggéeyam rek, ñoom daañu amal beneen liggéey boo xamante ni sax nañ ko ci def, te ba moytul sax day jur beneen coow rek, ndax dañoo pare rek ngir dal di fayu ci jëf ju ñaaw ji nga xamante ni kii di Abdourahmane Mbacke daal dina koy def seen rakk ji di wuyoo ci turu Ndeye Diop, nekkoon ab élève am lu toll ci 15 at. Jamono ji nag ku ne xam ne internet bi daal dinay yëngu lool ak ay coow yu sew. Lool nag bokk na rek ci loo xamante ni sax yenn ci ay artistes wala sax ñoo xamante ni dañuy nekk ci TikTok bi rek di jaxase yi les artistes. Ñu mën cee citer sax ki nga xamante ne moom moo di Adamo. Récemment rek mu daal di attaqué rek ki nga xamante ne moom moo di Titi, yàq ko lu mel ni xeme, gannaaw ba nga xamante ni sax moom Adamo dafa daal di fare rek ci côté Viviane. Ku ne xam na ne nag kii di Viviane Chidid ak Titi, ñoom ñaar ndaam sax concurrence am na, waaye concurrence bu seen la ñu mën a wax. Waaye nag ñenn ñi rek ñooy nekk ci internet bi di jaxase. Mu mel ni sax am na ab artiste boo xamante ni daal dinay génn rek, mu jàpp ne sax yooyu yëpp di am ci internet bi ay futilité la. Fatou Laobé lay wuyo, mu nekk artiste boo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, gannaaw ba nga xamante ni sax daal dina yëkkati ay kàddu rek ci coow loolu jip entre Adamo ak ki nga xamante ne moom moo di Titi. Moom Fatou Laobé dafa jàpp ne sax ne jamono ji nag ku dund stress rek yow yaa ko daal di teg sa bopp. Muy wéyal ay kàddoom sax di wax ne boo amee sa ceebu jën bu neex rek mën nga fàtte say problème yëpp. Loolu nekk ay kàddu yoo xamante ni kii di Fatou Laobé daal dina koy def rek, jëmal ko sax ci coow yi nga xamante ni jamono ji ñu ngi ko nemmeeku bu baax a baax ci réseaux sociaux yi, te kenn waralu ko ku dul ñenn rek ñoo xamante ni mën nañ jàpp ne sax ay influenceur lañ di jaxase ci yenn ci ay artistes yu nekk fii ci Sénégal. Wally Ballago Seck, ku ne xam na ne nag mu nga ca diwaanu États-Unis di fa amal tournée bu am solo ak ay date sax yu am importance yoo xamante ni daanaka mu ngi nekk foofu rek di bégal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay fansam. Waaye nag gannaaw ba nga xamante ni sax moom amal na fa ay soirée yu doy waar, ci lool sax ñu mën a jàpp ne ñii di fans yi daal dinañuy kontaan lool ni ki démb nag, gannaaw ba nga xamante ni kenn sax ci ay fansam te Wally sax di faral di ko wéy di wuyoo ci turu Makutu Konté, nekk ab Gambien. Moom nag gannaaw ba mu yëkkatee lu toll ci 5700 dollars daal di koy séddale waa Ramdan yëpp. Mu mel ni sax koppar yu takk yooyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Ramdan dal nañ ci bu baax a baax ci tabaski bi di jëm sax ak tournée bi nga xamante ni ñu ngi koy amal foofu. Waaye nag li ñuy gis ci image yi, ki nga xamante ne moom moo di Eumeudi Badiane di rek fecckat ci Wally Seck ak ki nga xamante ne moom moo di Arma Ndiaye ak Ameth Thiou ñu ngay séddoo xaalis ba. Mu mel ni sax kii di Eumeudi Badiane dafay daal di teral rek ki nga xamante ne moom moo di Ameth Thiou. Ñoom ñaar nag, ku wax Eumeudi Badiane wax Ameth Thiou, xam ne seen ànd daal dinay yàgg lool, ndax kat jamonoy ki nga xamante ne moom moo di ndem si yàlla si di Papa Thione la woon ba léegi, te dara ñaawul, ñoom ñaar ñu ngay ànd. Vidéo yooyu ngeen di gis, kii di Eumeudi Badiane nag mu ngay teral rek xaritam bi nga xamante ni sax moom moo di Ameth Thiou. Des ci Wally Ballago Seck moomu ba tey rek, gannaaw ba nga xamante ni mu nga foofa ca États-Unis, moom nag di fa amal ab tournée bu am solo. Ku ne xam ne nag ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo di famem bëriwuñ luñ leen di affiché ci réseaux sociaux yi. Waaye vidéo boobu nag ñuy gis mu ngi ci ñaari doomam sax ñu ngi ci vidéo boobu noonu, muy Momi ak ki nga xamante ne moom moo di Ndeela, ñu nekk en toute complicité di sinap rek. Mu mel ni sax bëriwuñ lu ñuy gis yi la vidéo ay doomu Wally Seck ñu luy affiché seen bopp ci li nga xamante ne moom moo di internet bi.
Kii di Adamo daal dinay woo rek Adji Sarr. Ku ne Adji Sarr nag wax rek coow li nga xamante ni sax juddu woon na fi ci diggam ak ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Moom Adji Sarr nag mu mel ni sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Sénégalais yi pare wuñu ci moom ba léegi rek, ndax kat dañoo jàpp ne rek jëf ji nga xamante ni sax daal dina koy def jëmal ko ci ki nga xamante ni moom moo di président Ousmane Sonko, ñu jàpp ne sax ay tappale rek la. Waaye nag moom Adji Sarr dafa daal di xàppi lool jamono ji, gannaaw ba nga xamante ni sax Adamo daal dina koy woo téléphone di ko tooñ rek naan ko yow laa bëgg, yow laa nopp. Waaye nag mu mel ni Adji Sarr daw ci benn yoon, dem ci sax ba ki nga xamante ne moom moo di Adamo naan ko envoyé ma say vidéo. Waaye nag moom Adji Sarr lim ko daal di xamal rek mooy ne ko bu tabaski jotee, vidéo yi nga xamante ni moom laa njëkk a def wala sax photo yow laa koy envoyé. Mu mel ni nag kii di Adamo dafay daal di rek jàppale bu baax a baax kii di Adji Sarr, même bu fekkente ne sax ci appel bi Adamo mu ngi naan ko mbaa waa Sonko yi duñ ma mere. Waaye nag jamono ji li ñu daal di nemmeeku rek mooy ki nga xamante ne moom moo di Adamo ak Adji Sarr daal di nañuy proche trop, di wootante téléphone. Mu mel ni sax kii di Adamo dafay daal di jàppale rek Adji Sarr. Jamono ji nag ki lëmbee TikTok bi wala sax tee buzz bi ci TikTok bi, Samba lay wuyo. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni mu ngi amal ay vidéo rek, daal di ñëw andi beneen style boo xamante ni bëriwuñ sax luñ koy gis rek ci TikTok bi. Moom nag Samba daal dinay gagné ay abonné yu bëri, waaye tamit ñu bëri ñu ngi koy follow ci li nga xamante ne moom moo di TikTok bi, ci vidéo yu reetaan rek yi nga xamante ne mu ngi koy amal. Waaye nag récemment vidéo yi nga xamante ni mujjee na ko publier rek, mu ngi ci gërëm bu baax ki nga xamante ne moom moo di Adamo. Moom nag Samba, gannaaw kàddu yi mu yëkkati, muy wax sax ne xaru tabaski ki nga xamante ne moom moo di Adamo moom moo ko daal di jox. Mu mel ni nag influenceur bi di Adamo dafay wëy rek di amal ay ndimbal di ko jagleel la ñenn ci Sénégalais yi, gannaaw ba nga xamante ni sax kii di Samba mu ngi doon rek ku bees ci TikTok bi. Waaye nag doon na koo xamante ni gagné na ay abonné yu bëri ci vidéo yi nga xamante ni mu ngi koy amal jamono ji. Ñu jàpp ne sax ne TikTok bi ñëpp rek ci moom la ñuy waxtaane, ndax kat propre style am la daal di andi rek ci lii di TikTok bi. Wax ci tabaski bi, kii nag Soumboulou Bathily nekk soxna ci Abdoulaye Diop Khass, moom la ñuy gis noonu mu daal di publier rek ab vidéo. Mu mel ni sax moom Soumboulou mu ngi waajal tabaski bu baax a baax, gannaaw robe bu orange bi mu sol rek. Mu ngi ci wax sax naan boobu moom mooy tenue bi nga xamante ni moom lay sol rek ci bésu tabaski ci suba. Mu nekk nag ab robe boo xamante ni mu ngi ko daal di sol rek jëmal ko ci li nga xamante ni sax moom mooy waajtaayu tabaski bi nga xamante ni daanaka 3 fan rek moom moo ci daal di des. Waaye nag dañuy des ci tabaski boobu ba tey rek ak ki nga xamante ne moom moo di soxna Aïda Diallo. Moom nag moo nekk soxna ci ndem si yàlla si Cheikh Béthio Thioune. Moom soxna Aïda nag dafay wëy rek di def social, di def lu baax jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay taalibeem. Foofa nag ca Kër Samba daal dinay rek wàcce ay xar yu bëri. Loolu nag bokk na rek ci ndimbal yoo xamante ni mu ngi tukkee ci ay taalibe yoo xamante ni am nañ cofeel bu baax ci soxna Aïda. Mu nekk sax ay xar yoo xamante ni raas lañ leen mën a duppee, mu fas yéene ko rek séddale ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy safo, waaye tamit ñi nga xamante ni nekk nañ ay taalibe. Ci leneen la ñuy wax, ni ki mardi bee ñu génn foofa ca UCAD nag amoon na ab panel bu mag buñ fa organisé woon. Ci loolu nag ku wax Omar Pène wax xaritu étudiants yi, mu nekk koo xamante ni dafa daal di nekk rek ku jege lool étudiants yi, ba tax sax ñoom kii di Omar Pène dañ koy ndamoo di ko safoo rek. Loolu sax tax ba moom Omar Pène à l'occasion ci panel boobu noonu nga xamante ni organisé woon nañ ko, daal dinay yëkkati ay kàddu rek wax sax ci jàmmaarloo yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci biir campus bi. Bokk na rek ci yenn ci ay parti yoo xamante ni sax étudiants yi ñu ngi ci fare daal di amal ay xeex. Loolu sax tax ba moom woykat bu mag bi daal di sensibiliser waat rek wax ci ñi nga xamante ni sax moom moo di étudiants yi ñu daal di gën a cultiver waat lii di paix ak cohésion sociale ci biir campus yi. Animateur bi nekk Zik FM ak Sen TV, Cheikh Sarr lay wuyoo. Moom nag ab tiis rek moo daal di dal ci kawam, gannaaw ba nga xamante ni sax dafa daal di ñàkk ab tantam buy wuyoo ci turu Ndey Sarr. Xanaa rek di ko ñaanal Yàlla xare ko aljana te yéexe ñu, waaye tamit may ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Sarr xolub muñ. Wàllum bavure ak séquestration, loolu la ñu toppee woon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di juróom benn agent yi nga xamante ni ñoo fare woon na ci daayira Safinatul Aman. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni ni ki mercredi bële lañ leen daal di tegoon loxo, waaye nag ba ñu janook ki nga xamante ne moom moo di juge bi ak atte ba nga xamante ni sax amal nañ ko ci ñoom juróom benn agent yi nag mujj nañ leen a yóbbu ca prison ba.
Jeexalee actu du jour bi ak ki nga xamante ni sax Fatou Kiné Kane lay wuyoo, mu nekk ab basketteuse professionnelle. Gannaaw ba nga xamante ni jaar na ca Duc, jaar rek ci championnat bu ci mel ni bu roumain ak foofa ca Suisse. Moom nag jamono ji mu ngi ci AS Ville de Dakar. Gannaaw sax sport bi nga xamante ni bëgg na ko di ko topp, waaye tamit leneen daal dinay doon passion, mu nekk wàllum élevage. Jamono ji nga xamante ni sax ñu ngi wàcc Tabaski, moom daal dinay am ab bergerie bu mag. Loolu nag gannaaw atum 2014 ba tey mu daal di dugg ci élevage bi. Yor na ab gétt gu mag rek di def opération Tabaski, waaye tamit entreprise sax lañ ko mën a duppee, ndax kat am na ñoo xamante ni sax mën nañ jàpp ne dañuy liggéey ak moom te ñu nekk sax ay employé. Mu nekk bergerie bu mag boo xamante ni ab rêve la woon ci moom, waaye tamit nekk passion gannaaw sport bi nga xamante ni mu ngi koy def. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, li lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi, laal cloche notification, bañ a rater dara suñu information. Jërë ngeen jëf.